Aïssatou Diop Fall tey itam ñu fas yéene waxtaanee actualité.
Actualité, ñu dalal ko Aïssatou Diop Fall, borom àllarba tey léegi yaa ko moom àllarba bi ci suba.
Avec plaisir.
Tey nag dafa am lu ñuy waxtaanee loo xamante ni xew-xewu jamono la, muy benn image boo xamante ni altine ba léegi ñi ko doon gis ci réseaux sociaux yi, muy lu tiis. Ay doomu aadama jàpp benn soxna boo xamante ni ay waajur ma nee naan àndut ak sagoom. Ñu jiiñ ko ne da doon sàcc ba am loo xamante ni def nañ ko, ëpp naa wax sax ci télé wala ñuy moo tax sax on a pris le choix de ne pas montrer, waaw, nii les images, duñ ci flouter, duñ ci, waaw, pour rek respecter quand même li nga xamante ni moom mooy dignité am. Voilà, pour dignité am ak yooyu. Ci loolu sax Aïssatou, parce que gis nga ko ant ngay jigéen déjà nekk nit doomu aadama gis ñuy toroxalee nit rawatina jigéen ni, ban jàngat nga ci def?
Waaw Chérif, déjà dama leen di féliciter ci choix bi ngeen def bañ a def dans le sensationnel, comme on a vu malheureusement beaucoup de nos confrères le faire. Ndax dama jàpp tamit ne suñu métier bi, journalisme, que dëgg-dëgg au-delà de la passion, sacerdoce la. Te tamit éducation, dañu am rôle d'éducation. Ñun ñii ñëpp, hasard amul, ñun ñëpp man maay seen devancière sisti ñu toppante. Donc gis ngeen première année li ñuy njëkk a jàngal, bu ñu jàngalee lan mooy collecté, lan mooy information, nu ñu koy collecté, dañuy jàngal tamit responsabilité bu ñu am en tant que journaliste. Parce que ñun on aide à la formation de l'opinion publique. Donc ko responsabilité mënu ko gën a rëy. Donc man li ma njëkk a déplorer avant ñu ñëw dans le fond mooy tendance bi journaliste, et puis je mets vraiment des guillemets, parce que man am na ñoo xam ne man rus naa leen woowee ay confrères wala ay consoeurs. Ndax aujourd'hui kenn xàmmeetul kan mooy journaliste ak ku nekkul journaliste. Kenn xàmmeetul kan mooy animateur, ku nekkul animateur. Kenn xàmme, alors que frontière bi dañuy wax ne la frontière elle est ténue, mais elle existe. Elle existe. C'est pas puristes yi xam nañu daal, xam nga. Te pour man métier bi dafa nekk benn métier boo xam ne métier bu noble la. Te actuellement au Sénégal, il faut le dire pour le déplorer, ñu ngi koy yàq. Te yàq journalisme mooy yàq métier information, mooy yàq jikko. Ndax yàq jikko mooy lan? Bii nag mooy c'est ligne, mooy énième exemple bi. Mais bii malheureusement c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Man personnellement, Fatou, yow tamit, ñun seetaanuñu, man seetaanuma. Honnêtement seetaanuma affaire bi. Photo bi sax mënu ma laa wax ndaw si, cette malheureuse là, mënu ma la wax ne kanam gi nii la mel wala nii la mel, ndax kersawu naa ci xool ko. Te ni ma amee kersa xool ko, gis nga léegi Moussa Tine mi ngi naan je vous félicite. Donc defe naa képp koo xam ne tu es doté d'un minimum de conscience et de raison, di nga rus xool loolu. Wa ko léegi vas-y Fatou.
Dogguma la sax Aïssatou, peut-être foofu rek lañu bëggoon rebondir. Gis nañu palmarès xale bu jigéen bi. Elle a fait de brillantes Ndogal dal ko même si woon ndogal.
Brillantes études. Au cadre,
C'est juste pour reprendre quelqu'un mu ne on lui a tout volé sauf son identité.
Seen identité, c'est
Lépp lu mu am rek jëlal nañ ko ba mu des ba xàmmee gi ñu ko xàmmee.
Xàmmee.
Donc ëllëg peut-être mën na àndaat ak xelam, mais da koy loo xam
Mais traumatisme la ba pare Fati, xam nga léegi dañu nekk ci ère lu tax man ma ragal ay affaire internet ak intique ak yooyu. Chaque jour damay ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla suturaal ba bu ma waxanteeg sama noon wala bu ma jëfanteeg sama noon ba mu weer ma, parce que fii ku ne mën nañu weer ku ne ah. Personne n'est à l'abri. Waaw, personne n'est à l'abri. Xoolal nga ñëw parce que ñee li ñu def, les auteurs là, xale yooyu noo ñooñu def ko jigéen ki. Garaawee na nu ne, waaye ki gën a li gën a garaaw mooy ka taxaw filmer, tas ko site internet yeeg journaux yëpp ngawti ngawte gu jël ko tas ko. Xoolal li nga wax Fatou, et c'est très important. Cette dame là nga xam ne dafa nekk si ay jalt jat, xoolal mu nee nañu papaam, dégg nga papaam démb mooy seen caatu kër, bokk ci famille bu baax bi ne fa ñu dégg waxin la dégg na laaj waxuñu ay fa yax yu rëy ak yooyu, mais famille bu baax dans le sens où bu ñuy yar éducation, ay sœuram ñoom ñoo au cadre, moom ci boppam au cadre la.
Fonctionnaire.
Mu nekk loo xam ne ku nekk, mais ku nekk da nga am ay zone de turbulence yooyu traversé dans ta vie. Ngay jigéen war a suba nga war a am doom, war a am nangam.
Elle n'a que 29
Elle n'a que 29 ans, xale bu tuuti, ñu saccagé ko comme ça, saccagé bi. Imagine kii bu demee ba xelam dellu siwaat, mu war a toogaat du xool boppam internet, kan moo ko teg ay, parce que fii Cheikh, il faut le dire, ñun affaire de buzz, ut buzz, wër buzz mooy defloo nit, waxloo nit lu ne.
Je pense comme Aïssatou ni nga ko waxee, jamono ji dañoo dem ba nekk ci période boo xamee ni mën a dañuy.
Mënatuñu identifier réseaux sociaux ak journalisme ak journalisme.
C'est le buzz système.
Soo xoolee, dañoo dem sax ba ñi nga xamee ni ñoo censé nekk dans métier du journalisme, ñoom ñooy wàcc di fekki ñiy traité information ci réseaux sociaux yi ni ñu koy defee.
Ay oui.
Te je pense que loolu, c'est que tu tires le métier vers le bas.
Mais Complètement, actuellement dañ nekk benn nivellement par le bas bu grave, benn médiocrité bu grave boo xam ne daara indi ko lu dul recherche de buzz, de clic, ay vues la ñuy wër.
Soo xoolee
Ay vues, te vues, c'est à notre détriment, nous les femmes. C'est-à-dire il faut que tu mettes avant mu nekk ndaw si, il faut que tu mettes tous tes atouts ci biti. Léegi ñu jël la ne la tey ci écran Donc yooyu, c'est des xam nga dafa nekk loo xam ne pour man mooy Cheikh li nga doon wax léegi rek, et c'est dommage qu'on est ici au Sénégal ay yëf yu mel ne ay SYNPICS, ay defe naa CORED, ñu ngi wax code de la presse bi, ñu ngi wax ceci, ñu ngi wax cela.
Da ngay xool par exemple.
Ñu am tamit ay man pour man, au delà de, parce que man yooyu yëpp dëgg la, c'est important nangam, mais dama jàpp ne ñun on a nos pairs, am nañu ñoo xam ne ay kilifa lañu ci journaliste, ñooñu jàngal.
Suñu ay nawle.
Suñu ay nawle lañu. Pour man, il est important que bu fekkente ne ñii soi-disant, parce que un journaliste pur et dur, defe naa boo ko xam ne formé à bonne école, waxuma nag xasuma ñi dem di fay pour jàng, mais wax dëgg Yàlla, fay pour jàng ñu jox la diplôme bokkul ak def concours une fois dem jaar fee CCB nu mu mettee, nga toog ñu jàngal la lan mooy information ak lu sa obligation en tant que journaliste, lu sa responsabilité. Ñun ñëpp bëgg a buzz, ñun ñëpp bëgg a def scoop, ñun ñëpp bëgg a nekk à la une, mais am na loo xam ne da nga rus nga ko wax.
Média yu mag yi, soo xoolee tendance boobu la ñu nekk léegi. Ay match de football suy am ni nga xamee ni audience bi day rëy. Xam nga souvent da ngay gis ay ñoo xam ne dañuy simmeeku dugg ci biir terrain beeg yooyu, mais c'est devenu systématique.
Dañ koy
Duñ ko wone.
Mais xoolal même aux États-Unis, xoolal par exemple Fatou, aux États-Unis seen cérémonie yu mag yooyu, mais boo fa ñëwee sol fa sax yow fii, xoolal, nekkal Beyoncé, nekkal naa nga ñëw sol rek, sol loo xam ne nii sa yaram baa ngi ci biti.
Dañ lay
Dañ lay censuré. Nga wax lu gros mot, ñun la tit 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 tit. Mais fii de donc te après tu vois ñooñu mooy li ma wax rek ne journaliste yooyu, kuréel yooyu dañoo war a ut nag noo xam ne ndax ku xamul buur dee na, ñu ne buur def na neneen. Noo xam ne sunu doom yi ñu ngi ñuy seetaan, sunu njaboot gi ñu ngi ñuy seetaan. Suba nga massacré vie wu nit, moo xam ci audio visuel, moo xam audio, yooyu yëpp manière la boo xam ne da ngay toroxal doomu aadama. Te malheureusement da ngay taxaw ñu ne journaliste yi ñoo ko def, te Yàlla xam na ne ñi def loolu amuñu ñooñu c'est des commerçants de l'image et des commerçants de l'actualité. Donc li ma bëgg a wax pour le mooy pour man, je sais que am nañu Awa Ndiaye loolu mu dirige commission xaw ma lan.
Données personnelles.
Données personnelles.
Jël nañ dossier bi en main.
Waaw, ñu jël dossier en main, mais au-delà de ça, Kuréelu ñi nga xam ne ñoo ëmb journaliste yi ñoo war a quand même am responsabilité mën a sanctionner tout site internet bu teg image wala audio jàmm boo xam ne da nga ko sàcc.
liggéey lu am solo.
Moo xam parce que conversation privée nga sàcc ko, nit waxtaan ak nit, parce que fi ñu toll dem nañu nga xam kenn ñemetul wax kenn. Man su may commencé wax ak téléphone sax, su ma déggee sama bopp écho sax, damay coupé.
Ñu ngi enregistré.
Man maa ngi naan yaa ngi may enregistré.
Te comme li nga wax, personne n'est à l'abri, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañu ay setu. Ñun ñëpp ñooy waxtaan. Yaay nekk ak koo xamante ni si peut-être ni nga ko waxee, da ngeen ko seq. Donc waxtaan bi su dénnee ba ci mbedd bi rek, war nañ xoolaat suñu bopp. Mais beneen affaire, Aïssatou, yaa ngi koy wax, waa données personnelles, muy kuréel goo xam ne aussi ñi ngi ciy liggéey. Mais est-ce que tamit jàppoo ni responsabilité nguur gi war naa gën a mën a dëgër ci fenn fi, ndax ki ñu jël lépp ba bàyyi ko identité am tey day wér, mais image ku nekk xam na ne Google monde la, loo fa dugal doo ko fa génnee noonu. Boo tappewaatee turam ëllëg di nga ko fa fekkaat, di nga fa fekkaat affaire. Est-ce que tamit jàppoo ni gën a dëgëralaat mbir mi def si
Mais gis nga, comme ñun fii, Fatou, li nga wax c'est tellement important. Regarde, ñun ku ne xam na ne ñun dañuy jéem a cloner tubaab yi ak ñooñu, mais malheureusement ñun duñu cloner seen yu baax yi. Ñun mimétisme la ñuy def. Mais xoolal yu mel nii, mais doo ko gis tubaab yi, kenn xalaatu ko. Te pourtant bu ñu buzz, ñooñu gën a xam, parce que buzz moo buzz rek su ñoom la jógee. Mais y a des choses yoo xam ne ñoom seen ils se l'interdisent, c'est parce que ils ont un état fort boo xam ne kooku bu weesoo yow sa responsabilité individuelle, sa conscience bi nga xam ne moo la may, moo la mën a xam, ak éducation bi nga xam, ak li ngay jomb. Xam nga jomb jomb dafa baax si doomu aadama. Jomb jomb nga ni man ruus naa def lii.
Mar naan du ma tax a naan petite. Loolu bu dee amoo ko ne dafa war a am ku taxaw sa wet koo xam ne daf lay imposer, nga xam ne da nga nekk ci société, bokk ak ay doomu aadama, du ñu ay mala quand même, du ñu ay mala, on est doté de raison. Mënuñu fi nekk juste parce que benn 100 francs, benn weccet, benn kii bu ñàkk fay la, boo amee xaw ma nangami vue YouTube fay la, ngay noo xaaral ma jël jigéen teg ko, génneel ay awraam, toroxal jigéen teg ko. Mais kooku c'est parce que comme ni nga wax rek, malheureusement on a un état, wax naa sànq dama bëgg a wàññi tuuti, mais malheureusement ma Macky Sall jàppale ma ci ma wàññi xeer yi, parce que koo xam ne président Macky Sall doo ko dégg mukk ci loo xam ne dafa ñor askan wi, doo ko ci dégg jamais. Doo ko ci dégg mukk. Ministre bu ñu dénk la femme, mais kenn dénk ko rek l'aspect politique, le volet politique, kenn dénk ko ko. Yu mel nii dañ ko si war a dégg, parce que bu ñu joxee un ministère aussi fort que la femme, la femme, parce que la femme c'est la famille au sens large. Bu ñu la joxee lu mel noonu, yow ngay jigéen, tey jii man ni ma affaire nu ma naqaree, naqari Faati, naqari ko Moussa naqari ko yéen, parce que yéen ay da ngeen jur jigéen, jigéen jur leen, jigéen nekk seen rakk wala seen mag. Kon moom mi nga xam ne moom la ñu dénk ministère de la femme, muy jigéen encore, kooku ba mu président Macky Sall nekkee làqatoo fee di nalaw nalawam boobu nga xam ne kenn xamul kañ lay yeewu.
Jigéen ñi koy Jigéen ñi koy xeex tam ñu taxé leen de féministe.
Mais moom moo ko war a yee. Waaw, mais xam nga féminisme, xam nga man féministe boobu sax.
Non, pourtant ça, pourtant AJS def nañ ci liggéey bu am solo bu dossier bi avancé sa waa association des juristes sénégalaises ak tamit Jamra, ñoom Mame Matar Gueye ak ñi nga xamante ni yëpp ay kuréel la yoo xamante ni yëngu nañ ci ba dernier développement yi mooy ñi ko def.
Jàpp nañ leen, même la troisième personne jàpp.
Voilà, jëppal pour ñu daal di mener enquête bi. Loolu day indi rek li naan justice populaire, maanaam fajal sa bopp comme ni nga ko waxee, te am nañ fi yoon boo xamante ni nguur gee ko war a fajal képp koo xam ne tooñ nañ la, am na foo war a jaar ngir ñu régler ko. Naka lan mën a def ngir lii dakk? Yaa ngi doon wax ku mel ni Bamba Kassé également ñaawlu na ko ci page Facebook am, pointé du doigt également responsabilité Amnesty International.
Waaw, parce que c'est Seydi Gassama.
Moom it bokk na ci ñi dugal vidéo bi.
Moom moo ko dugal.
Xëy na foofu am na imprudence bu ci am, parce que mënoon nañu jël précaution yi pour nit ñi quand même protéger li nga xamante ne mooy identité soxna si. Naka lañ def ba justice populaire boobu, Aïssatou, dakk fii ci réew mi? Parce que bërki Dembo Ndiaye ca kër Eumeu Sène jàpp nañ fa sàcc, dóor ko ba mu dee.
Xam nga, Chérif, actuellement justice populaire boobu dëgg-dëgg xëy na mooy li dal ndaw si, mooy li dal waa te yëpp lu ñu war déplorer la. Mais xam nga bu ñu nekkee mooy li ma wax rek, lépp rek dafa delluwaat ci ñun responsabilité, suñu responsabilité ñun médias yi. Ndaxte gis nga même bu Eumeu Sène bi, xoolal, imagine toi, man même xam nga man nag maman Déguène Chimère, yàlla na ko yàlla yërëm te taas ñu si barkeem. Ñun ñëpp moo ñu yar ci man noonu laay doxee, bëtu gar bi nopp gar bi. Yàlla mi ma tiim xam na ne man du ma sunu waa kër ñi ma xam ñi ngi koy wax, man du ma seetaan, du ma sa déglu nécrologie. Man damaa ragal, nee naa ñeme naa song gaynde, mais damaa ragal feebar, damaa ragal lu ñaaw, du ma déglu sa nécrologie, diw dee na sax, après par la suite laa koy yëg. Vidéo yu salte yooyu du ma ko xool. Mais imagine toi, xoolal yow xale bu góor bi ci Eumeu Sène, justice populaire bi ngay wax, xale bu góor boobu ni ñu ko def, il paraît que dañu wane ces derniers instants, mais imaginez sa famille, nga war a taal image, xool kooku.
Quelle triste fin.
Quelle triste fin. Ah, xoolal femme bi. Donc loolu yëpp pourquoi? Parce que ñun journalistes yi, soi-disant journalistes yi, ñoo créé, ñu libéraliser site internet yi, xooluñu kan mooy au moins bu fekkoonte ne dañ ne dañu xool sax au moins ne site internet bu dee yow tu fais dans le people, ñu signé loola ay charte yoo xam ne ki lay yu lay ay clause yu lay imposer lii ak lii doo ko def. Bu fekkente ne da nga bëgg a def site d'info, parce que il faut différencier les sites people et les sites d'information d'actualité, bien que léegi nag c'est du grand n'importe quoi, mais bu doon tamit site internet yi dañ leen imposer mais les mêmes obligations, ne il faut au moins qu'il y ait un journaliste boo xam ne sorti ci école bu nit ñi xam, nit ñi ràññee ci ni muy formé journaliste, ñu imposer leen ne la comme ñun rek ni ñu la koy waxee ne la boobu pour nga créer groupe de presse wala dara, il faut que quand même nga am koo xam ne cahier de charge boo xam ne am na ku ci ne ku mun a xam yëf yi. Bu weesoo loolu nag, ñu mën a ñu ne la lii ak lii boo ko génnelee, d'abord état bi dina sanctionner site bu ko diffuser, sanctionner diffuseur ki capté, ki ko, comment dire, ki capturer image yi ak ki ko diffuse, le diffuseur ki capté. Yooyu bu amoon, mooy li ma bu daan amoon ay état boo xam que cité boo état bu responsable boo xam ne dina bàyyi politique politicienne, am état boo xam ne nguur goo xam ne un état fort responsable boo xam ne dina sàmm suñu jikko yi, ndax sàmm jikko weesuwul lu dul protéger citoyens yi. Protéger citoyens yi mooy protéger seen vie privée, ndax protéger seen intimité, parce que même les criminels ont une intimité. Ah, pourquoi yow bu ñu lay jàppee nga da nga rey nit sax, boo demee tribunal, mais dañ lay déglu.
Ba pare ba éviter, tu es présumé innocent jusqu'à preuve du contraire. Mais pourquoi fii ñuy salfaañe loolu yëpp? Parce que ñun suñu responsable dafa engagé. Yooyu yëpp nag, Fati, moo tax ma ni il est temps Sénégal fii ne nee naa gis nga corona bi, yàgg naa wax ne gis nga corona bi, Yàlla sunu borom bi wàcceelu ko ci àddina bi pour vraiment monnaie de singe. Non, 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 du ay fo, du ay caaxaan. Lii ku ci amul ku mu yeewul ci yow sa nekkin ci àddina, sa nekkin ak sa nawle, dara dootu la yee ci àddina. Parce que yëf la boo xam ne sëgam tubaab yi mu ngi fa def fii. Malheureusement léegi gis nga Sénégal, les gens presque dafa mel ne fii amatul kenn déglootu sax. Moo tax ba seen bulletin yooyu, corona yooyu, kenn déglootu ko. Donc c'est parce que nit ñi seen xel dematul ci Yàlla. Corona bii nag dafa corona dafa ñu war a yee. Bu ñu yeewulee dara dootuñu yee. Te Macky Sall, président Macky Sall, dafa am responsabilité devant l'histoire. C'est le père de la nation. Père de la nation, bu ñu la ko waxee du ay fo, du ay caaxaan. Neewuñu la rek tëdd fee dina law lijjantil ay politique. Mais xoolu jikko yi dóoral nit. Commission bu ñoom Awa Ndiaye bi, bu fekkoon ne jox nañ ko doole bu war, kenn waxatu ko. Bu fekkoonte ne journalistes yi dooleel nañ leen ba nga xam ne ñoom mën nañu segg seen biir ku ko nekk ak ku ko nekkul. Bu fekkonte ne police aussi jox nañ ko doole, procureur ñu jox ko doole, mu bañ a nekk procureur boo xam ne Politique moo ko tax a jóg.
Am na doole. Liggéeyut xëy na.
Liggéey, waaw, non, procureur bi la Yàlla xam doy na. Dëgg Yàlla, procureur boo xamante ne nii procureur nguur la, moom tamit bu kenn nalawee moom mu xarang. Xam nga kon nous on est très mal luné.
En tout cas Aïssatou, saa yu ñëwee rek ni ma koy waxee, dafay indi ay ponk yu am solo ba noppi. Foofu may daanelee laata ñuy dem ci invité bi, Aïssatou, mooy vidéo bi mi ngi continuer ba léegi di circuler.
Waaw, man mais Fatou, loolu moom ma gën a métti. Xool vidéo bi mi ngi continuer di circuler ba léegi. Loolu aussi man gis nga Fatou, dafa laa des fois dafay am yu may métti sama xol ba nga xam ne dama naan honnêtement, dans quel monde sommes-nous? Dans quel monde sommes-nous? Yow loolu nit ñaa ngi koy ñaawlu. Nguur gi di nelaw, au moins ñu jéem a sax fexe ba bloquer vidéo bi au moins. C'est ça, c'est un minimum. Ah, ñu xam nu ñu ko defee seen kii, retiré wala bloqué ba nga xam ne kenn mëntu si am accès. Parce que ñoom nag lu leen arrangé, kenn dootu si am accès. Ah, lu leen arrangé wu ñoom, lu ñu bëgg a bloqué dañ koy bloqué de. Mais lu Ku ñu bëgg a jàpp dañ lay jàpp.
Même ku ñu bëgg a jàpp. Des fois am na kàddu yoo xam ne da nga koy yëkkati. Gars yi suñ la bëggee
Mais saa ñu yokkati la dem jëli la. Mais C'est parce que tout
yenn sa kër de.
Am na division cybercriminalité bu police, gendarmerie si seen plateforme.
simplement Mais Mais ñooñu kenn dooleelu leen ba pare. Comme ni ma la waxee rek, xam nga gis nga dëkk bi li fi nasax dafa bëri. Li fi nasax dafa bëri. Te loolu yëpp nag kenn nasaxu ko honnêtement lu dul kee di nalaw fële Mermoz lay nalawee, xaw ma Rum lay nalawee. C'est parce que moom il est temps mu yeewu, président Macky Sall bi, ndax fii ne nekkul politicien rek moo fi nekk, ku wax daal nga jël yóbbu police, yóbbu nangam. Non, mais suñu jikko yi suba daf koy layoo ak ñun. Ah, suñu jikko yi mu bàyyi nii mu ñu koy salfaañi, n'importe qui se lève, tu fais n'importe quoi, après fii c'est la loi de l'impunité. Non, non, mais c'est grave.
Président aussi am na ci responsabilité, famille aussi.
Ak kilifa diine yi.
Même bu dul nguur yi Waaw.
Mais ak kilifa diine yi aussi. Famille, non, famille moom, famille bañ démissionné yàgg na. Ndax famille yi démissionné nañu depuis longtemps. Parce que koom-koom bi mooy loolu. Da ngay gis dëkk boo kër goo xam ne amoo loo lekk, amoo loo naan, benn xale bu jigéen, xale yu tuuti, mooy ay affaire rangu yooyu, lan moo ko indi? Xale bu tuuti boo xam ne mi ngi ñëw def n'importe quoi, ubbi ay site, yaayam di gis, mbokkam di gis, papaam di gis, maamam di gis, kenn waxul dara, mu osé taxaw di affronter ñëpp. Parce que tout simplement, mais elle fait bouillir la marmite de l'autre côté. Donc kon parents yi bañ démissionné yàgg na. Mais kilifa diine aussi, Fati, am nañu responsabilité. Parce que fii ku faaloo sa papa, faaloo sa yaay, mais amaana mën nga faale benn sëriñ boo xam ne nii boo waxee nga déglu ko. Kon donc cas yu mel nii, bu fekkonte ne kilifa diine, ndax fi président Macky Sall xëy na ñun faale wuñu, mais am na ay famille maraboutique yoo xam ne buñ ko ne cas kal allo, mu ni tekk déglu leen. Ñooñu buñ jógoon yedd ñu, parce que kenn ustaas yi kenn déglootu leen. Ustaas yi di wax ci rajo yeeg yooyu, ñoom ñëpp ay bës ñu, moo tax kenn déglootu leen. Mais kilifa diine yële buñ jógee Waaw, ñooñu nañ ma fatwa.
Nga bëgg ñu fat wala.
Mais kilifa diine yi laa wax, bu ñu jógoon jël seen temps wax yedd, indiwaat nit ñi si jikko yi, Fatou, dina mën a changer.
Dina changer. En tout cas Aïssatou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa contribution ni nga koy defee àllarba ju def. Mbégte la ñuy am di jàkkaarloo ak yow, wax dëgg fa Yàlla, ci waxtaan ak jàngat bi léegi léegi dañuy.